Jërëjëf sëñ Ousseynou. Monsieur le président, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la nuyu ci jotaay bi, di addu rek ci mbirum opposant bi ñuy wax Bougane Gueye Dany. Xamees na ni teg nañ ko loxo fële ca Tamba ci joote goo xam ne amoon na ko ak gendarme yi. Laata mars 2024, yow ak sa njaboot ci wàllu politique daan ngeen naxarlu yi ni mel, ba jàpp ni sax jëf yooye dëppoowul woon ak réew moo xam ne tegu na ci démocratie wala ci république bu normal. Laaj bi mooy ndax mbirum Bougane Gueye Dany jàpp nga ni deltu ginnaaw la ci wàllu démocratie ci sa ndorteelu magistère ci boppu réew mi? Jërëjëf.
Jërëjëf. Ci sama prestation de serment bi ma doon waat, engagement bi ma jël ci sama discours mooy bu soobee Yàlla, su may joxe la ngay ci réew mi, ñu gëm-gëmal ko ci bi may dem ak ci ba may egsi, Sénégalais bu ne dina mën a teg loxoom ci lu leer ne avancement am na ci démocratie Sénégal. Li xew Bakel, mën naa leen wax gannaaw njëkk leen ko yëg, ndax dañ may rendre compte automatiquement, maa ngi yéen ci yem. Dafa am loo xamante ne nekkul ci sama loxo, mooy sama kaaraange. Dafa am ñoo xamante ne seen responsabilité la. Am na loo xamante ne seen cër googu mënuma leen ko deflu, ndax kon bu ci défaillance amee, peuple sénégalais bi dina leen ci ngañ. Fii Dakar, chaque jour ma génn fi. Bu demoon ba saa yu may génn, ku ñu ne taxawal ba président jàll, nga ne président day doxi soxlaam, damay doxi sama soxla, kon man mii askan wi yónni di ma xaar te yàkkamti ma, dinaa tardé, te sama responsabilité moo ëpp ci réew mi. Kon taxawal xaar président génn ci foo xamante ne am na déjà jafe-jafe déplacement ndax inondation la, nga bëgg dem seeti jay sinistré yoo xamante ne maa ngi doon dem ci boor boobu, kuñ ko wax wala dëgg Yàlla war nga mën a xaarandi tuuti te maye loolu ba ñu dem. Lenn rek a ma metti mooy dem naa, gis naa conditions yi nga xamante ne ci la ñi nekk ci région Kédougou ak Tambacounda di liggéey, muy force de l'ordre, muy armée bi, muy askan wi jafe-jafe yu mu nekk, waaye muy tamit administration territoriale. Bu mu tax acteur politique yi may doon woo nañu fàttaliku ne que dañu am responsabilité boo xamante ne exemplarité la war a nekk ci respecte charte yoo xamante ne buñ ci tonkulee, jéeye mën na am, musiba mën na am. Ku ne xam na fu président dem dëkk ji dina am ay mbedd yu ñu baare. Waaw, bu ñu baaree ay mbedd, am ndox moo xamante ne kenn mënatul doxee nu mu la neexee, président nekk fa ak ay convoi yu gudd, na ma ko Yàlla baal, ndax autorité régionale yëpp dañuy génn, muy préfet, muy sous préfet, topp sama gannaaw ak ñeneen ñi. Ngay ñëw bëgg a dugg ak convoi bu gudd, bu ñu la nee xaaral ba président génn, li nga war a nangu la. Maintenant yoon a ngi def liggéeyam. Man ku ma andil kaamil ci saa su ne naa la mën a waatal ne que man du ma gàllankoor yoon, ndax loolu laa waat ci kanamu Sénégal yi. Saa ñu ma interpellé, jox ma information que dara xew na ci wàllu yoon, benn attitude laay am: def leen seen liggéey. Donc ci loolu laa ci mën a yem. En attendant, présomption d'innocence la am, yoon dina def liggéeyam. Yaakaar naa ne bu dee moom liñ koy jiiñ amul, yoon dina ko bàyyi nu mu ko bàyyee woon bu mu ko woowee te bàyyi ko. Bu defee nag, yoon mooy wax ne def na, mooy xool tamit lan lay teg ci kawam. Waaye man ci sama bopp, li ma koy ñaanal mooy ay jafe-jafem gaaw a jeex ba mu delluwaat ci njabootam.
Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di la nuyu bu baax, président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sama laaj dama koy jëmale ci li nga xam ne sànq yaa ngi koy wax, muy ay kàddu yu ñagas yoo xam ne dañ koy faral di dégg, ba ci sax xëy na loo xam ne mën na indi ay jéye ci réew mi. Ngay évoquer réseaux sociaux, ñu am loo xam ne gis nañ ko ces dernières 48 heures, muy koo xam ne da nga ko nommé. Bi nga ko nommé, ñu toog tuuti gis ci réseaux sociaux yi ay nit di ñaawlu nomination bi nga xam ne moom nga ko nommé, mu di PCA bu SNHLM. Nit ñooñu après ñenn ñi di ko minimiser, mais dafa dem ba law ba ci Ñi nga xam ne xëy na ràññee nañ leen lool ci biir parti bii di PASTEF te nga bokk ci, démissionné woon ci sa secrétariat général bi nga xam ne yaa ko jiite woon. Sànq yaa ngi koy souligner, est-ce que Samba Ndiaye bi nga xam ne moom lañ nommé, da ngeen ko fas yéene teggi? Ndax dégg nañ sànq premier ministre Ousmane Sonko mu bind ab bataaxal, am lu mu wax ne des mesures correctives seront apportées. Mu ne loolu lan lay tekki ci mesures correctives yooyu le? Bu ngeen ko teggee ci poste bi mu nekk, est-ce que du wane que ni président de la République dañ koy def pression pour que su fekkente ne dafa jël ay dogal? Jërëjëf.
Commentaire moom naa la ko bàyyi, puisque moom annoncé na ay mesures correctives. Xam naa ne boo bëggee xam mesures correctives yi muy nekk, moom lañ koy interpeller ndax propos la. Waaye li ma bëgg a wax mooy dama nangul ñi wax que ñu bokk ak man lang wala ñu bokk ci sax kuje gi, ñu bañ a d'accord ak man ci li nga xamante ne moom lay teg comme ay acte bés bu ne, te ñu am droit tamit wax ko, que mu nekk opposition, que mu nekk samay propre partisan, dañu am droit am désaccord ak li nga xamante ne maa koy posé comme acte, parce que dañ maa dénk lu ñëpp bokk, ñëpp a teg ci seen bët, war ko watu, am ci seen kàddu en tant que citoyen. Loolu mooy démocratie. Ma nangul ko ñëpp nag. Li ma bëgg a wax rek ci coow li, puisque coow am na, mooy dafa am fu ñu jëlee Sénégal. Wax naa ko sànq ci message bi ma doon def, te lu ko waral mooy wooteeg jàmm. Dafa am fu ñu jóge, am ay féewaloo avant élection, njaboot gi sax biir famille ñu ne am na ñoo xamante ne ay frère ak i sœur, ay waajur ak i doom waxatuñ ndax politique. Yàlla dogal changement régime am, ñun ñu doon buntu xatal, di ñu teg lu ne te mu tegul woon lu dul ne bëgg a téye sa nguur. Ñu am matug, am esprit de dépassement. Ki nga xamante ne bokk na ci ñi gën a sonn, muy président Pastef, premier ministre actuellement Ousmane Sonko, taxaw Grand Théâtre ne lépp loo xamante ne def nañ ko, moom ci boppam baale na ko, muy jëfu jullit, ndax ku ko xam-xam ne bëri na lu muy wax ne royukaayam ci wàllu politique yonant bi la, sallallahu alayhi wa sallam, te lu ne teg nañ ko ko, mu am doole fayu baale. Waaye foofu sax sori na. Afrique du Sud gii bi apartheid amee, ñu def seen commission vérité réconciliation. Esprit de dépassement Mandela bañ a fayantu moo tax jàmm am tey ba sax fa ci Afrique du Sud. Kon ki nga xamante ne baale na, ne baal naa lépp luñ ma def, lépp luñ ko def ak nu mu metti metti la, ak nu kàddu gu ñaaw ñaaw, ak luñ ko teg teg teg, te Yàlla xam na ne daj na. Mu amaat leneen loo xamante ne dañ ko war a sóoraale ci projet bi nga xamante ne moom la ñu jaay Sénégalais yi ba ñu jënd ko teg ñu ci kaw réew mi, mooy dañ ñun ñoo wax ne dañuy def appel à candidature ci poste yi. Commencé na ak la Commission nationale des droits de l'homme. Projet de loi bi ma ñëwee fekk naa ko Assemblée nationale, dañ ko jëlaat, dugalaat ko, yokk ci buñ koy falaat day am appel à candidature, te ñu ngi ci procédure yi, bientôt ngeen gis lancé nañu ko. Kon boobu ñoo ko ci dugal niñ ko nar a dugalee ci yeneen poste. Waaw, bu ñu ko dugalee, est-ce que dañ koy appel à candidature bi day nekk kese ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun, wala sénégalais yépp lay nekk ak boor bu ñu mën a bokk? Waaw, bu ñu nekkee ci boor bu ñu mën a bokk, est-ce que dañuy wax ne képp koo xamante ne mës nga wax Bassirou Diomaye Faye lu ñaaw rek mënoo bokk ci appel à candidature bi? Gëwuma loolu. Li ma gëm kon, appel à candidature mën na ubbi jur ay nit waxoon ci ñun lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, tegoon ñu sax lu méttee méttee méttee, waaye commission buy analyser dossier yi nangul leen ne ñoo gën a xarañ, ñu jël leen teg leen. Est-ce que bu boobaa dañuy wax ne ñii dañu doon wax lu ñaaw, donte ñoo gañe, nañu leen tegg fu ñu nekk? Gëwuma loolu. Li ci tegu nag mooy dama nekk kaso, ñu teg coalition. Coalition bi ci base bi ñëpp xamoon nañ du pour man, pour suñu candidat bu ñu gàllankoor la woon. Bi ñu demee ba mënatul dem, ñu teg ma. Coalition bi doon coalition Diomaye président. Ma ñëw fekk fa ay nit ñu bari, ñu xeex ak ñun, ndax boobu ñu ngi ci opposition, jëlaguñu woon nguur, ànd ak ñun, ñu gañeendoo nguur. Mu am ci ñoo xamante ne nag Ci période bu ñu ñëwee ànd ak ñun, ndax dañoo bëggoon nekk candidat, ñu gàllankoor leen, ñu ñëw ànd ak ñun, wala dañoo renoncé sax laat ñu leen di gàllankoor ànd ak ñun, wala dañoo dabee feneen ñëw ànd ak ñun. Ñooñu joxe nañ, def nañ ci coono, def nañ ci seen alal, def nañ ci seen temps. Kon ñooñu dañoo ànd ak ñun, xeexandoog ñun ak fuñ ñu mën a dabee ba ñu am nguur. Kon ñooñu kenn mënul wax ne dañoo transhumé. Kon buñ ci falee kenn, ñu andilaat wax joo xamante ne waxoon nañ ko mu ñaaw, te kiñ ko gën a wax sax moom baale na. Dama yaakaar ne bu ñu nekkee du sulli loolu, jafe-jafe yi ma fi fekk ak féewaloo kon du fi mës a dañ. Te kon day nekk pàccum Sénégalais yu am solo, parce que bu ma jëlee seen candidat kese, waxuma ñeneen sax ñoo xamante dem nañu voté feneen, am nañu 1 600 000 voix, te du ñooñ kese ñooy Sénégal. Day nekk pàcc bu important yu Sénégalais yoo xamante ne ci ni ñu waxee nii, pour jël ci xayma rek, Sénégal 2050 daanaka dañu leen di génne ci ñu mën a liggéeyalaat seen réew. Gëwuma loolu. Par contre, ku ne xam na Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, keneen ak keneen ci biir Pastef, ci opposition bi, ku politikul, amul kenn koo xamante ne di nga def lu waroogu yoon yaakaar ne jege pouvoir bu ñu nekk actuellement mën na doon protection pour yow, parce que gëmuñu loolu. Kon ku ñëw, bu dee dafa am loo xamante ne def nga ko, li ñu lay defee bu jotee ñu toppee la ko, dinañ la topp ci ñuy ànd ak ñun ci coalition ak ci ñoo xamante ne sax ci bu ñuy sos parti bi ñu ngi ca woon, ba ci man mii nga xamante ne maay président de la République. Kon que ñu teg ay acte, mu nekk nomination, mu nekk ay décret, mu nekk ay leneen ak leneen, ay nit bañ ci kontaan, loolu lu ma comprendre la, lu ma nangu la, ndax loolu mooy démocratie.
Bonjour à toutes et à tous. Monsieur le Président, moi j'ai juste deux petites questions. Pour la première, on sait que vous avez les prérogatives de nommer aux emplois civils et militaires. Aujourd'hui, avec la nomination de Samba Ndiaye, hein, aujourd'hui, avec la...
Je rappelle, s'il vous plaît, Madame Fana, que pour le principe, un journaliste, une seule question, s'il vous plaît.
D'accord. Donc, je vais aller pour la deuxième question. On a connu avec le régime passé des ministres et des DG qui désertent leur bureau pour battre campagne. Avec la rupture tant prônée à PASTEF, comment comptez-vous gérer l'agenda gouvernemental? On sait que Fadilou Keïta, DG CDC, est nommé directeur campagne au niveau de PASTEF, tout comme le ministre de l'Assainissement, Cheikh Tidiane Dièye, qui va gérer la communication.
D'abord, le poste de directeur de campagne, boo ko xamee ci nu muy demee coalition, c'est quelqu'un déjà qui ne bouge pas. Donc pour ñu bañ rek stigmatiser, jël nit boy ko au gémonies parce que cité nañ turam ci loo xamante ne lu ñu ŋàññ la, te nekk di ko di ci tontu ci diggante laaj ak tontu bu dox sama diggante. Li ci tegu nag mooy gouvernement bi fu mu nekk nii def nañu 7 mois. Am na ci ñuy sonn nag parce que fu ñu jóge moo tax, te pourtant dañ leen wax ne bu leen dem noppalu ji. Kon li ñuy xaar ci ñoom, man la seule chose qui m'intéresse mooy est-ce que tout célérité bi ñu ci war a def yëpp mu ngi ci. Am na ñoo xamante ne seen responsabilité mooy ñu délivrer à temps. Tout dépend de comment ils s'organisent. Est-ce que dañoo def ay heures supplémentaires? Est-ce que dañoo dem fanaan ay guddi guddi pour mën a am yoo xamante ne avancé nañ ci seen liggéey? C'est des choses qui arrivent. Man mii di wax ak yow, il arrive que ma ñëw sax dimanche liggéey lu bëri pour lundi ma mën a dégager plage yoo xamante ne dama ciy recevoir ay nit. Kon organisation travail bi, man duma ci impliqué wu à mon niveau. Li may xool mooy kan moo war a joxe dossier ci ban aw, est-ce que dossier boobu wàcc na. Te xam naa ne premier ministre mi nga xamante ne moom lañ def tête de liste, nekk premier ministre, nekk campagne électorale, terewul mu liggéey. Seete ko ci man, du damay voyage moo may tere signer ay décret, du moo may tere coordonné, du moo may tere def ay actes yi nga xamante ne war naa ko poser, parce que nu ñu organiser liggéey bi, nit mën na liggéey à distance, mën na coordonner à distance, mën na dem ñëwaat, mën na guddee, mën na teel a xëy, mën na naaj dem. C'est une question nag de 3 semaines. Démocratie nag dafa am prix, dafa am prix. Fu ñu nekk nii ak ni élection ni dund gi tar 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 biir Sénégal, dañuy obligé jël xaalis dugal ko ci élection, parce que vitalité démocratique bi la ñuy ut ak célérité ci ñu bëgg a def. Démocratie boobu nag mooy tax Ci app ñu appal ko ci 3 semaine, nit tamit mën a dem battre campagne parce que am na droit à un congé électoral et c'est prévu par la loi. Man bi may nekk fonctionnaire, j'étais chef de bureau, ñu investir ma 2017, ma jël congé électoral dem battre ci campagne, te congé électoral boobu c'était consécutivement à un congé administratif normal. Kon nii nit ñi di organiser wu, man je suis convaincu de l'engagement de tous les membres du gouvernement et de l'administration et du sens des responsabilités ci li nga xamante ne warloo nañu ko ak askan wi, ci li ñu diggante ak ñoom ak ci li leen charte réew mi teg. Kon sous ce rapport là, je leur fais pleinement confiance et entièrement confiance.
Merci beaucoup. Merci, Excellence. Je pense que nous allons clore cette session et permettre au président de la République de se retirer. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.